Wayu ñetteel wi nag mu ne foo mën di nekk Yàlla di womat di ma yot bégleeg laa ilaha illallah, moom la sëriñ bi taalif di bëgg a leeral lu ci sëñ bi jublu. Wa qawluhu waxam ja tabshira laa ilaha illallahu huwa moom qawluhu mooy waxam ba taxalaa kawe na. Wa in yuridka ndeem dalaa namm bi xëyrin ci aw yiw falaa radda kon amul jenn aji delloo li fadlihi ñeel ngëneelam. Waxay su xultu saa yu ma waxee nag ak daara laa ilaha illallahu nëx-nëxi laa ilaha illallah aw addraara laa ilaha illallah wala lori laa ilaha illallah, mën na adraar muy jamxu darar, mën na idraar muy masdar. Fa huwa moom qawluhu mooy waxam ba mu Yàlla taxalaa kawe na ne wa in yam saska ndeem dalaa laal allahu Yàlla bi dorrin ci lor fala kaashifa kon amul jenn aji muri amul jenn aji wuññ laxoo ñeel ko illaa huwa dara moom Yàlla. Sëñ bi ne su ma nee tabshira laa ilaha illallahu bégléeg laa ilaha illallah dama ciy junj laay bi wax ne wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli, sa boroom bu la namee defal aw yiw kenn mënu koo fang. Saa yu ma nee ak daara laa ilaha illallahu mbaa addraara laa ilaha illallahu kon dama ciy junj laay bi wax ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, mooy la suñu boroom wax ne sa boroom bu la tegee lor moom rek moo ko mën a teggi. Kon bu ne Yàlla foo mën di nekk damay womatal tabshira laa ilaha illallah, mooy fu ma mën di nekk rek Yàlla damay defal aw yiw te kenn du ko mën a fang. Ne fu ma waxee nag ak daara laa ilaha illallah wala addraara laa ilaha illallah dama ciy junju wax Yàlla ji mu ne wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, maanaam bu la Yàlla tegee lor moom rek moo ko mën a teggi. Kon saa yu ma waxee rek ak daara laa ilaha illallah mbaa addraara laa ilaha illallah dama caa bëgg wax ne Yàlla dàqal na ma ay nëx-nëx wala ay lor mu dem faw te dara duma ca jege. Kon ci gàttal rek fu man di tollu Yàlla da koy dàqal lépp luy lor te di ko ñoddil lépp luy njariñ. Wa zakara tudd na ni annahum naka ñoom ja'aloohu defoon nañu ko fii tariixin ci aw yoon dayiqin wi aji xat wa atlaqoo te ñu boyal xalehi ci kawam baqaratan aw nag xaadiyat nu di aji jalgati. Xaala wax na sax fi xibaaratihi ci waxinu boppam ne waxum te ñoom waaqifoona way taxaw lañu yanzuruuna danañu xool ilee jëm ci man. Wa zannoo te ñu jortoon ne annaha naka nag woowu tan kabbu dana këppu xale ci sama kaw. Falam ma danat ba mu jegee min ni ci man taarat naaw na ka anna laha mel ne da ko ñeel ajni xatan ay laaf. Wa haadihi al baqaratu wi le nag hiya moom allati mooy wa nga xam ne yazkuruha dana ko tudd naazimu ba'dil xawaariqi aji way lenn ci xotti baaxi sëriñ bi di Abdullahi Salim Ibnu Hanbal alxasaniyu la tudd. Moom la jublu nag bi xawlihi ci waxam ja bikrun aw nag la bu nekk ci digg doole minal baqari bu bokk ci naya al ahli yi way ko jug kër, mooy nag yi ñu yafal ci kër ga. Taa'iratan mbir muy aji naaw mbaa taa'iratun wu di aji naaw fil jaww ci jaww ja xataa tawaarat ba mu suturlu fawqa tayyaari yi ci kaw njanaawam ya. Sëñ bi nee na mas nañ ko booleeg aw nag woo xam ne wu soxora soxor la, dañoo fexe ba wut aw yoon wu xat nga xam ne bu sëñ bi nee tëll rek faaw mu jàkkaarloog nawi, te nawi di nawu soxora soxor woo xam ne dañ ko yafala yafal ba doy na waar. Sëñ bi ne ñuy xool nag ba xam nu ma nawi def, defe na rek moom ci sama kaw la jëm si, waaye ba mu ñëwee ba jege ma daal dafa naaw mel ne Yàllaa ko saxal ay laaf. Ba tey foofee la jaare kenn gisatu ko moom nawa. Na woowu nag nee na moom la Abdullahi Salim doon wax ca way yam way di ca net li xawaarixi sëriñ bi ne aw nag la wu toll ci digg doole wu ñu yafale ci kër ga.
Defe ne faaw rek mu gaañ sëriñ bi, waaye naka mu ñëw bu jub sëriñ bi rek daal di naaw mel ne lu am ay laaf, ba sax mel ne moo dàq naaw njanaaw yi baaxoo naaw. Wa zakara tudd na moom sëriñ bi ne annahu naka moom taala yàggoon na muksuhoo ak saxam fii baadil mawaadihi ci lenn ci béréb ya, xataa saimat ba yokkat nafsuhoo ba kanam al mawdiha béréb ba, wa shakkat te mu jàmbat moom bakkan bi. Fa bi mujarradi shikaayatiha ci njàmbatul keseem rek, mujarrad dañ koy firee lu ñu rafleel, mel ne kon bu dee firi maa ngi da ngay wax ci lu ñu rafleeli ak njàmbatam, waaye maxnaam rek mooy ci ak jàmbatam dong dong. Sallata xiirtal na allahu Yàlla alayhi ci moom nam lan ay xorondoom kibaaran yu di way rëy, kasiiran yu di aji bari, tuzihi ñu koy lor idaayatan ak lor. Falamma alimtu ba ma xamee ne an yi naka man duhiitu jomma leef na ma min jihat nafsi ci wàllu sama bakkan, ndax suñu boroom nee na wama asaabakum lépp leen jot mim musibatin ci musiba bi ma nekk na ci li nga xam ne kasabat fàggu na ko ay diikum seeni loxo, na saxtu folli naa shikaayat yi sama jàmbat bi shukri ci cant. Fa xultu ma daal di wax ne na saxtu follee naa shikaayatan njàmbat bi shukri ci cant, fala ashko duma jàmbatati laxoo jëm ci moom durri sama lor, wa durri te sama lor afala suux na mooy dem na faaw. Fa zahabat te dem xan nii bàyyi ko ci man annam lu xorondoom ya, fa baqiitu te ma des mustarihan mbir mu mooy aji noppalu mooy am jàmm. Wala xalla naazimal xawaariqi xëy na lee aji way xawaariqi sëriñ bi haza lii maqsuuduhu mooy ak jubloom fi xawlihi ci waxam jene namlun ay xorondoom lañu ka mislir ruxaali yu mel ni ay mbortu al joofi yu di way rëy ay biir fi izamin ci ab rëyaay yulqaa def na sànni laxoo jëme ci moom almar u cam sa lam yëx mum mbir moom yitte woowut bi idraarihi ca loram ga. Ba tey sëñ bi mooy nettali xew-xewi tukkeem boobee te sëñ Mat Laamin dinu ko jottali. Ne sëñ bi nee na mas naa yàgg ci benn béréb lool ba bakkanam ci boppam foofa sàppi ko, mel ni bakkanam day jàmbat nu ko foofa sàppee, waaye noonu bakkanam jàmbate rek Yàlla xabtal ci kawam ay xorondoom yu rëy rëy ñu sam ko di ko mat moom sëriñ bi. Ne ma xam ne lépp rek sama bakkana, ndax Yàlla nee na lu leen dal ci musiba rek yéena ko fàggul seen bopp, mooy musiba mu dal ab jaam rek moo fàggu la ko sabab. Nee na ma daal di bàyyi njàmbat ga taxaw temm ci sant Yàlla. Ma daal di wax ci way wane man day bàyyi naa njàmbat te saxoo sant, duma jàmbatati mukk saa lor, ndax sama lor xam naa ne dem na ba faaw. Fi saasa nee na Yàlla daldi dàq xorondoom yi ñu dem, ma daal di am jàmm. Moom mi taalif nag mu ne xëy na Abdullahi Salim ka doon way karaamay sëriñ bi loolu jublu ci wayam wee mu wax ne namlun ka mislir ruxaalil juufi fi izamin yulqaa lahul mar'u lam yahmum bi idraari. Ay xorondoom la yoo xam ne dañoo rëy rëy ba mën nga leen a misaale ay mburtu yu rëy ay biir. Dafa bëgg wax rek ne rëyaayu xorondoom ya lu jéggi dayoo la, moo tax mu misaale leen ay mburtu, ne jubluwut ne dañoo toll ne ay mburtu. Nee na ñu sànni ko sëñ bi, ñi di ko sam di ko mat, moom nag muy muñ tey bàyyi jàmbat te fas yéene taqoo rek sant. Wa zakara tudd na moom sëriñ bi ne anna dalikal mutanassira naka joojee aji nasraanu almadkoora jadi juñ tudd asa a ñaawaloon na ilayhi jëm ci moom marratan aw yoon, fala maxoo te yeddu ko baadu ashaabihi lenn ci ay àndaaleem, wa xawwafahu te mu tiital ko xataa xaafa ba mu ragal, wa nadima te mu réccu, wa ataanii te mu dikkal ma tilkal laylata googi guddi maxa man ànd ak koo xam ne yaquudu dana wommat la ñeel ko shaatan ab gàtt, wa biyadihi te nekk na ci loxoom xoqatun ab pot kabiratun bi aji rëy minal xibri ci Lànkar. Wam bataxa te mu defeenu bayna yadaya diggante sama yaari loxo. Im bataxa ba li mu wax mooy tëdd goo xam ne sa kanam danga ko jat mu jëm suuf. Kon nag manees naa wax defeenu. Wa zaxama te mu wax ni annahu naka moom taibun aji tuub la. Wa annahu ak naka moom laa yabraxu du deñ xataa adaxa mbate ma tegee xadami sama ndëggu xalaa raqabatihi ca baatam ba. Wa saraftuhu te ma wëlbati ko bi xawlin ci wax xasanin ju di aji rafet. Wa wajadani te mu fekkoon ma aktubu may bind. Fa qultu te ma wax fil xaali ci saasay saasa ne alaana nooyal na lii ñeel ma allaylata ci guddi gi xalba diir ti daadin xolub boroomuk murtad min baadi ma jaa ci gannaaw ba mu dikkee bishaatin ci ab gàtt wa midaadin ak daa. Ba muy wax mbiri waaja nga xam ne moo doon ràmbaajkat bu mag ba te mu ne moom ma nga faatoo Ndakaaru, junjën na fa ne am na am mbokkam moo xam ne ku nasaraanu la, te fu mu tasee sëriñ bi rek ci géej gi da koy reetaan ak def lu bon rek. Xëy na moom la jubloo waxaat fii ba tey ne waa jooju mas na maa def lu ñaaw benn yoon, kenn ci ay moroomam yedd ko lool ne ko ah yow mii moytul li ngay def sëñ bi ëpp na di. Nee na mu daal di tiit réccu nag ci guddi googee mu ñëw ne damay tuubal, daal di ànd ak kenn kooko di ko womatal ab gàtt, moom itam mu yore ci loxoom potub lànkar bu rëy rëy. Ba mu ñëwee defeenu fi sama kanam ne ma dama lay tuubal si, te it bala maa jóg fii nii ma tëddee dangaa jël sa ndëggu lii teg ko ci sama baat bii. Waaye sëñ bi ne rek ma fexe ba wax ak moom wax bu rafet ba mu dellu rek ci jàmm. Fekk booba nag nee na may bind mu wax fa saasay saasa ne nee na ma ne Yàlla day moo ma nooyalal ci guddi gii xolub waaju murtad ji, xolub waaju jàgg ji, ba mu indi nii ab gàtt ak daa di wax ne damay tuubal. Xam naan loolu lépp Yàllaa ma nooyalal rek xolam. Wa zakara tudd na min karamaatihi ci ay karamaam fil baxri ci géej ga ne annahu naka moom kaana nekkoon na fii baadi axyaanihi ci lenn ci ay jamonoom saakinan di aji dëkkee maxa xaakimin ànd ak aji atte, maanaam benn administrateur shadidin bu di aji tar, laa yuqaarabu kook deeful mën a jegenteeg moom, wala yan xaadu te du womatu li xayrin jëm ci aw yiw. Fa xultuma wax yow man ab bis ne inni naka man axtabiru danaa nattu jihaad yi sama jihaad fi amri haadal xaakimi ci mbirum jile aji àtte, wa anzuru te may xool kayfa yu saxiruhoo naka la koy tàggate allahu Yàlla lii ñeel ma. Fa xumtu ma jóg min bayti bàyyi ko sama néeg, uriidu danaa namm baytaxoo néegam. Fa xëyla te waxees la xoo ñeel ko ne ko inna cheikha naka sëriñ bi muqbilun aji dëgmal si la ilayka jëm ci yow. Fa xaala mu ne mustaxilun aji jomb la, li annahu ngir naka moom yutlabu def na ko sàkku fayam tanewa te muy bañ. Kayfa yati kon naka lay dikke bi nafsihi ci boppam tawxan ci coobarewu. Fa xiila te waxees la ñeel ko ne ko laa jarama amul benn sikki sàkka, innahu naka moom daal huwa moom al aati moo di aji dikk ja. Fa xaama te mu jóg min fawrihi ci ak gaawam, wa talaqaani te mu taseeg man min baidin tukkee fu sori, wa farixa te mu bég bii ci man xaayatan daytalu mbégte. Fan talaxa te mu boy mooy te mu dem bii ak man ilaa maxallihi ba ci bérébam ba alxaas yi bay aji jagoo. Fa qaala te mu wax lii ñeel ma ne ma maa tuxibbu ana loo bëgg. Mu wax ko nag bitawaalin ci ak toftaloo wa takraarin akuk baamu. Wa anaate man saakitun aji noppi laa, anzuru danaa seet fii maa ci loo xam ne aqulu danaa ko wax laxoo ñeel ko, xataa xultu ba ma wax laxoo ñeel ko uriidu dama bëgg shay'an dara minal midaadi ci daa. Fa axtaani te mu jox ma xoqatan ab pot kabiratan bi aji rëy mamlu atan bu di buñ feesal. Fa wallaytu ma dëddu xanhu bàyyi ko ci moom. Wa kuntu te nekkoon naa fii xasiidatin ci ak xasiida Murattabatin gu di guñu toftalee xalaa xuroofi ab tasaja ci arafi ab tasaja. Kulu xarfin yépp araf naxu sabahi abiyaatin lu tolloog juróom-ñaari bayit lay doon. Wa balaxtu te ma jot xarfal faay arafu faa, fa katab te ma bind min hu ci moom. Faasat tuufu na xilaami samay xalima xinda axlafa fa ab aat, maanaam ku xarafut jaxada ko weddina. Warudtuhoo te ma tàggat ko bi qul huwallahu ahad ci qul huwallahu ahad. Tumma katabtu topp ma bind abyaatan ay bayit baadaxoo ci gannaawam. Xila waxees lii ñeel ma ne inna haza naka lii xiyaanatun ak wor la, tatrukuhum da nga leen di bàyyi mutlaxan ci anam gu man di doon, su ma taaxusu topp da nga jàpp minhum ci ñoom xufiyatan ci làqu. Fantaxaytu ma dal di bàyyi. Suma xafartu topp ma gas xafaran ak gas xamiqan guy aji xóot. Wa sababtu te ma sotti fii ci moom almidaada lànkar ja. Fa xalimtu te ma xam sidxa jihaad yi dëggug sama jihaad. Falhamdu kon cant ga lillaahi ñeel na Yàlla. Ba tey sëriñ bi mi ngi wéy rekk dinu nettali karaama ya ko Yàlla defalan ca géej ga. Nee na bokk na ca am na boo xam ne àttekat ba ko Yàlla booleeloon foofee mu yore ay mbiram dafa nekkan ku wex xat koo xam ne kenn kenn mënu koo jege, bëggul dara dara ci lu baax. Sëñ bi ne am bis ma ne man daal danaa nattu sama jihaad ci mbirum waa ji ba xam nu ma ko Yàllay tàggatale. Xam naa ne li muy jàgg-jàgg Yàlla mën na koo tàggat. Nee ma daal jóg bàyyi ko sama néeg jëm néegam. Ñu ne ko ah sëñ baa ngi ñëw de. Mu ne ah loolu mënta am, koo xam ne danga koy woo muy bañ, nu muy jekkee jekki di ñëw ci yow. Ñu ne ko ah amul werante, kee ñëw moom sëñ bee. Nee naka mu ko wóor ne mana mu daal di jóg fi saasa bàyyi ko fu sori ñëw gàttandu ma, bëgg ci man lool, ànd ak man ba ci bérébam ba nga xam ne bérébu boppam la, xëy na du fa àggale keneen. Daal di ma ne waaw loo bëgg, loo bëgg jooju mu di ko wax ak waxaat rek. Ne man ma ne pat di seet ba xam lu ma ko war a tontu ne ko moom laa bëgg. Ne ma mujj ne ko waaw dama bëgg daa. Mu daal di may jox potub lànkar bu rëy bu fees dell. Ma daal di ñëwaat nag tàmbaliwaat a bind, fekk boobu maa ngi woon ci xasida goo xam ne dama ko doon tënki arafi abatasaja, maanaam arafi abajada waaye dama ko doon tegalee tegaleb abatasaja, tegale ma ko woon tegaleb abajada xawasa xataya, ni nga koy gisee ci kuy baas yi ni mu koy defee. Arafu ca nekk ne dama ci doon def juróom-yaari bayit. Ba àggee nag ci arafu faawa ma ne sama xalima yi day am nañu ngañaay bi ma Yàlla tàggatalee ki nga xam ne du xaraf, mooy ab tubaab la boo xam ne du xaraf, di weddi Yàlla tam wóor ko ne Yàlla am na. Nee na xam naa ne Yàllaa ma ko tàggatal rek ci qul huwallahu ahad. Ma jàll nag bindaat ay bayit ci gannaaw bayit woowu. Su borom ne ma ah loolu nga def day wor la, ndax da nga ne woon lu yàgg-yàgg bàyyi nga leen bu wër, soxlaa loo leen dara, tey nag kooku jox na la potub daa nga di ko nangu, loolu de wor la. Nee na ma daal di bàyyi mbind ma dem gas-gas bu xóot sotti ca daaja, daal di xam ne nag sama jihaad ji ma doon seet ndax dëggu na wala dëgguwut, xame naa ci ne jihaad ji dëggu na te Yàlla tàggatal na ma waaju jàgg joojule. Wa zakara tudd na moom sëriñ bi ne ànd fataatan naka ndaw lu jigéen min banaati Ndar ju bokk ci doomi jigéen ñi Ndar, ra'at gisoon na ahla badrin waa Badar manaaman ci ay nelaw. Dafa def nag wa fii tilkal ayyaami, te beneen yaxit noonu la ko def.
Waaye bu ñu ne woon rek fii tilkal ayyaami ci yooyale fan gént na leen daxaloo ñu tàbbi alqaryata dëkk ba. Wa tafiqoo te ñu tàmbali yazbaxoona di rendi ahlaha waa dëkk ba. Xataa ida danaa ba nga xamee ne jege na waahidun kenn minhum ci ñoom, xaala wax la ñeel ko al aaxaru ka ca des ko tilka kooku muslimatun jullit bu jigéen la, jullit bu jigéen la. Fan sarafa te mu wëlbatiku xan xaa bàyyi ko. Xaala acheikhu sëñ bi nee na radiyallahu anhu tilkal bintu boobee ndaw lu jigéen saalihatun jigéen ju baax la. Wa kaanat nekkoon na tuhsinu di rafetal ilee jëm ci man bi maa ci lépp loo xam ne tayassara jàppandi na laxaa ñeel ko. Wa taqoolu te muy wax lii ñeel ma kulluma lépp li nga xam ne a'taytuka jox naa la ko fa huwa moom min xamali yadi mi ngi bàyyikoo ci jëfi sama loxo. Laysa fiihi déet muy nekk ci moom tamanu xamrin njëgug sàngara wala tamanu tëbaxin du caageenu njëgug poon. Ba yorafu def na ko xam moom tëbaxu bi natt ni ci a natt na wa duxaani ak duxaan. Wa innama taqoolu naka dana wax zalika loolee li ànnal muhamalata ngir naka jëflante ga xunaaka foofee bi ximaa nekk na ci ñoom ñaar. Wa taalamu te dana xam bi anni ci naka man laa astaamiluhuma duma leen jëfandikoo ñoom ñaar wala bi tamanihima du jaagéen it ci seen njëkk ñoom ñaar. Sëñ bi ne am na ndaw lu jigéen lu bokkan ci waa Ndar géntoon gis waa ahlu Badar ñu ñëw ci dëkk boobee di rendi waa dëkk ba. Nee nag ba kenn ñëwee ba jege ko mel ne koy bëgg a rendi moom jigéen ji, ka ca des na ko bàyyi ko, kooku jullit bu jigéen la. Mu daal may bàyyi dem, mooy kooku rendiwu ko ba tey, noonu la ko gisee ci gént gi. Sëñ bi ne ndaw lu jigéen loolee da doon jigéen ju baax, daana ma it defal lu baax canam ko ma ne. Dama daa wax sax naa ma li ma lay jox lépp day maa ko liggéey ci sama loxo, amu ci dara lu bokk ci njëgug sàngara mbaa njëgug póon. Ak tebaxu moom la ñuy wax póon, ba tey des na ko wax a nattunu ak at duxaan. Li tax nag mu daama wax ne li ma lay jox maa ko liggéey ci sama loxo, amu ci lu ci bokk ci njëgu sàngara mbaa póon, daa fekk ña nekk foofa daal li ëpp ci seenu jëflante ci jaay ak jëndante mooy rek sàngara ak póon, te xam na ne man duma jëfandikoo kenn ci yooyu yaar, duma jëfandikoo it seenug njëkk. Faqultu ma wax laxaa ñeel ko yow man ci ab bis ne ko maa turi diina analoo namm bi haadal ihsaani ci gileg rafetal. Fa xaalat mu ne amma fi dunya ndaal ci àdduna fa uhibbu danaa sopp durriyatan njaboot, wa amma fil axirati ndaal ci alaxira fal jannatu àjjana. Xultu ma wax laxaa ñeel ko ne ko wallaahu Yàlla qadirun aji attan la xalaa kulli shay'in ci mépp mbir. Falam yalbas te saxut bi idnillahi ci nameelu Yàlla an xamalat ba mu ëmbee, wa ma kaanat te nekkutoon taxmilu di ëmb. Waxiina tàmmat ci waxtu wa matee muddatu xamliha diirub ëmbam ga, wadaxat mucc na wa maatat te mu faatu bil wadaxi ca mucc ga. Wa sallaytu te ma jullee xaleha ca moom. Wa ma waqaa mësta dal basar yi sama gis xaleha ci moom xattu mukk illaa xiina waqaftu ndare waxtu wa ma taxawee usalli di jullee xaleha ci moom. Wa innama kaanat naka nekkoon na tuamilu nii di jëflenteeg man bil murasalati ci yónnee. Waxiila waxees na ne innaha naka moom bintu Dabasay doomi Dabasay la. Wasmu haati turam Aminatu mooy Aminatu. Wa kaanat nekkoon na taxta rajulin ci ron waay yuqaalu kook def na wax la ñeel ko yelli sëy yelli sëy. Wa huwa te moom min arkaanil xaakimi bokk na ci ndawi àttekat ba. Wa huwa moom it aydan ba tey Minal muhibbiina bokkoon na ci way sopp ña, al muhsiniina ña di way rafetal, maanaam ña di way defal lu baax lii ñeel ma. Te it lëxoo ñeeloon na ko maxal xaakimi ànd ak aji àtte ja yow mun ab bis ay woomu buy aji tàng bi sabab yi ci sama sabab. Sëñ bi ne mas na maa wax jigéen jooju bis ne ko waaw, lu baax li nga may defal loo ci jublu, loo ci bëgg? Ne mu ne ma bu dee ci àdduna dama bëgg njaboot, bu dee ci àllaaxira Yàlla may ma àjjana. Ne ma ne ko Yàlla day tëlewul dara. Nee na yàggaatut mu daldi ëmb, te moom kat daawut gis luy nuru ëmb. Naka mu war a am doom nag, am na doom sax waaye da caa far faatu. Sëñ bi ne ma jullee ko, te baa koy jullee kat la sama bët masa tegu ci moom, ndax dadaa yónnee rek waaye moom ci boppam daawul ñëw. Sëñ bi ne nee nañu ku ñuy wax Daba Sëy moo ko jur, te Aminatu mooy turam. Ku ñuy wax Yelli Sëy te bokkoon ci ndawi tubaab bi foofee moo doon jëkkëram. Ne Yelli Sëy moomu di jëkkër yi jigéen ji moom it dafa defan ku ma sopp te di ma defal lu baax. Am na bis sax mook àttekat tubaab bi ñu bokk yendu bis bu tàng jër, jàppante jàppante bu méttee métti, te nee na man mi rekk maa tax. Wa dhalika loolee mooy anni naka man daata yawmin jëmmi benn bis na sabtu samp naa arbaxata xiidaanin ñeenti bant fii musallaaya ci sama jullikaay bi baabi bayti ci bunt sama néeg li asrifa ngir ma walbatee bi xaa ci bant yooyu almaariina way romb ya xan mawdi salaati yi wali ci bérébu sama julli. Fa basura te gis bi xaa ci bant yooyu alxaakimu aji àtte ja wa qaama te mu jóg min fawrihi ci ak gaawam wa ataanii te mu dikkal ma wa naqada te mu dindi, mooy naqada bi firi firi waaye mooy dindi rek almasjida jàkka ja wa xalaxa te mu buddi alaxidaana bant ya waramaate mu sànni bihaa ca ñoom. Wa qaala mu ne laa salaata déet julli xunaa fii walal islaama du caageenu lislaam turiidu danga bëgg an tufsida nga yàq xale na.